Ayca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, ñu doore ko ak tës xalaas maa waaru. Hee, lii daal man mbokk internet yi, Sénégal nag réew mu neex la de, billaahi. Waa ji ab guinéen la, moom mi ngi wuyoo ci turu Z Gaspard K, loolu laa ci mën a wax. Moom mi ngi judd en 1982 en Guinée, waaye moom Z Gaspard K dafa am caay-caayu ñëw ba Sénégal di mbubbawoo médecin alors que du médecin. Moom Gaspard nag mi ngi woon ca koñ bu ñuy wax Arafat ca Grand Dakar, astafurlah, Grand Yoff. Koñu Arafat ca Grand Yoff fala Gaspard logé di mbubbawoo médecin. Moom Gaspard nag li ko daaneel, benn waay bu ñuy wax Osilla. Osilla moom mi ngi am lu tolloog 60 at, maanaam 60 ans environ, dañ ko xayma noonu la war a am. Moom Osilla nag moo xaw a tawat, mu dem ci Gaspard wax ko ni ko dafa tawat te dafa bëgg Gaspard faj ko. Maanaam Gaspard dafa mbubboo médecin ba peut-être ñamu bokkal koñ ca Arafat ca Grand Yoff yépp jàpp ne xëy na médecin la. Léegi moom Osilla mu dem fa xamal ni ko moom dafa amee cardiaque te dafa bëgg Gaspard faj ko. Léegi Gaspard daal di ne ko mun naa laa faj, léegi dama lay defal opération, mais pour ma defal la opération bi faaw nga jox ma somme 450 000 francs CFA. Moom Osilla mu jox Gaspard ba 450 000 francs CFA yi mat. Ba 450 000 francs CFA yi motee, jour boobu moo nekk seen premier rendez-vous, ñoom ñaar ñu toog. Bi ñu toogee, Gaspard defal Osilla prélèvement, maanaam daa di jële ci moom deret, soi-disant que ne deret bi daf ciy def ay analyse, xool ndax amul benn feebar bu ko mën a tere ñu defal ko, mu mën a subir opération bi. Moom Osilla mu nangu faux médecin Gaspard defal ko prélèvement, xëcc ci moom deret ci tube boobu ñu koy def ba mu fees. Mbokku internet yi, ba pare fixeel ko rendez-vous, date boo xamante ne sori na soriwul. Date boobu nag ci lañu war a defee li nga xam ne moo di opération bi, ginnaaw prélèvement bi mu ko defal, bu vérifier analyse yi ndax amul benn jafe-jafe bu koy teree subir opération. Moom Osilla mu gëm loolu. Léegi nag expliqué wuñu lan moo xew ci diggante bi. Bi nga xamee ne versé na Gaspard 450 000, moom Osilla, Gaspard fixé ak moom rendez-vous pour defal ko prélèvement, defal ko prélèvement, fixé ko rendez-vous. Laataa muy jóg, Gaspard won ko ay vidéo, soi-disant que dafa tiim ay malade di leen opérer. Waaw, mbokk internet di, loolu am na. Ah, damay laaj rek nag de, ndax médecin pour mu prouver que ne moom day opérer ay nit, day tiim ay malade ñu koy photo pour au cas bu beneen malade waree faju, mu won malade boobu ne ko ne moom mi ngi doon opérer ay nit. Ah, man de musuma gis loolu. Non, non du tout, musuma ko gis. Man daal lenn laa xam: kàngam yi ñiy opérer dëgg, maanaam ñi nga xamante ne ay chirurgien lañu, ñoom ñu nga hôpital, defeewuñu ay rendez-vous seeni kër. D'ailleurs que boo nee cëpp ca hôpital ba sax, du ñoom ngay njëkk a waxal, dangay wax ñu fixer le rendez-vous. Am na nu muy demee, ñoom ñooñu di ay chirurgien sax, jour opération bi nga leen di gis ñu tiim la di la opérer, ndax ñoom ñooy spécialiste yi nga xamante ne ñoom ñoo jàng ba egg foofu. Waaye gàddu yay photo naan la malade bi maa ko doon opérer daaw ak maa ko doon opérer daaw jéeg, tës xalaas maa waaru. Moom mii di Osilla mu gëm loolu. Photo yooyu mun na nekk IA, mun na nekk lépp, kenn xamul, parce que léegi mun ngaa toog fii ci plateau bi di def émission, ñu jël la buddi la fi nga toog, yóbbu la beneen plateau nga toog fa, yépp a mën a ne.
Nga gëm loolu. Loolu moom ci wàllu médecine, man de mosuma koo gis. Bu fekkee ne ay chirurgien dañuy photo wook seen malade yi ñuy opérer, après di ko won yeneen malade pour convaincre leen, mbokku internet di ngeen wax ma. Osilla gëm na loolu. Léegi nag li xew ci diggante bi ba Osilla porte plainte nag, détail boobu moom ñëwuñu ci. Waaye après laata datu opération, j'en suis sûr et certain que daf ko doon dawloo ci opéré bi, da ko doon dawloo, di ko dawloo, Osilla dem porte ko plainte. Léegi bi ko Osilla porté plainte nag, ci la police jógee def ay enquête am, def ay enquête am ba teg loxo kii di Z Gaspard K. Biñ ko tegee loxo nag, ci lañu xoolee ndeke moom du sax sénégalais, guinéen la, juddoo Guinée en 1982, ñëw Sénégal, nekk ca Grand Yoff, ca quartier bu ñuy wax Arafat, di mbubbowoo médecin. Léegi bi ko police tegee loxo moom Gaspard, police fekk na ci moom 25 ordonnance. Gaspard, ñooñu 25 ordonnance yooyu de, ñi ko moom gisuma leen mbaaw mbaa naanu leen garab yi faatu fa yàllaaw, wala ngeen naan garab yi yokkal seen bopp ay feebar. Bi ñu fekkee ci moom 25 ordonnance, après fekk nañu ci moom 13 bulletins rajo. 13 bulletins rajo fekk nañ ko ci moom, ak 6 carnets d'abonnement médical. Fekkaat ci moom aussi benn carnet facture, fekk nañ ko ci moom, ak 5 résultats analyse. Yooyu tamit mun na am ay nit a ko doon jox pour mu joxal ko ay nit, yooyu yëpp mun na nekk. Ak 5 résultats analyse. Fekk ci moom aussi benn certificat d'accouchement. Xam naa da doon accoucher waale. Moom li mu spécialisé wu moo bëri: chirurgie, opéré ñi cardiaque, accouchement, moom fépp la spécialisé wu. Ma ne ko: "Ah Gaspard, aay nga nag." Ba pare ñu fekk ci moom ñaari carte d'identité. Ñaari carte d'identité yi nag, benn bi Guinée, benn bi Sénégal. Ay waay ndaw sama, ma ne ko ca tës xalaas ma waaro. Ñaari carte d'identité, mbokk internet yi, ñu fekk ko ci moom, ak benn carte Senelec, xam naa Oyofal la. Carte Oyofal xam nga danga koy denc pour booy jënd, ak carte Auchan, ak benn carte Ecobank fekk nañ ko ci moom bi ko police jàppee. Waaye police fekkaat na ci moom ay matériel médical. Fekk na ci moom huit fils de suture, maanaam fil yi ñuy ñawee, fekk nañ ko ci moom huit fil. Fekk fa tamit tensiomètre, maanaam ni ñuy jëlee tension pour xoolala ndax sa tension yéeg na wala wàcc na, fekk nañ ko ci moom, ndax moom médecin la, faux médecin. Après ñu fekkaat ci moom aussi 13 préservatifs. Moom Gaspard nag, bi ñu fekkee yooyu yëpp ci moom te amul benn diplôme buy wane ne moom mii war na exercer lii di métier médecin nag, bay joxante rendez-vous ay opération, bay encaisser ay 450 000, moom Gaspard, police daal di koy teg loxo. Bañ ko commencé enquête nag, mbokku internet yi, Gaspard reconnaître na li nga xamante ne moo di feey. Nangu na ni day exercer métier médecine alors que moom du ci Papa Ndiaye. Waaye it li mu avoué looloo gën a daw yaram. Moom nee na nekkul médecin bu qualifié, amul benn diplôme, waaye fréquenté na ay clinique yu bëree bëree bëri, ñu jël ko fa pour mu leen liggéeyal sans autant que mu jox leen benn diplôme buy wane ne moom qualifié na. Ñaara mën a ne ñu jàpp ko muy xajamal cere gaay. Comme jàpp nañ ma, dinaa dénoncer yenn clinique yi ma doon jël pour ñoom it ñu daan leen. Loolu mën na nekk, parce que am na ñoo xam ne dañoo soxor, ñoom du ñu daanu ñoom kese. Wala fekk tamit dëgg la, parce que sénégalais moom kenn du ko miimal dara, kenn du ko miimal dara. Yow bu fekkee li mu accusé yeneen clinique yi ko doon jël mu leen di jàppale ci ay faj, bu dee dëgg la, ñaara mën a ne: soit brancardier lañ ko def ci li ma yaakaar, wala rek ñu def ko aide soignant, comme ku nit ki dee opéré mu ñëw tëyal ko ay plateau. Gaspard, j'espère que loolu lañ la jëlee. Doo ñëw suñu dëkk def li ngay def ba pare bëgg a accuser suñu waa dëkk, duma ko nangu, parce que hôpital lu ne am na fa. Su fekkee ne ñooñu dañ la jël pour que nga liggéeyal leen, weddiwuma ko de, mun nañ laa jël aussi, mais jëluñu la pour kii la nu responsabiliser la ay nit di la bàyyeeg ay bakkani doomu aadama. Loolu moom lu sénégalais capable capable, gëw ma ne looloo tax ñu jël la clinique yooyu nga dénoncé. Ñaara mën a ne, xam naa ne moom am na loo xam ci wàllum médecine, Xam naa ne am na loo ci xam. Soit nga def aide soignant mais amagoo diplôme, soit nga jaar ci yeneen corps yi, comme par exemple nga génnee Croix Rouge. Croix Rouge boo fa génnewee, da ngay xam yu bëree bëri ci wàllu médecine. Doo qualifié nag comme médecin yi ni ñu qualifié, mais di nga ci am expérience. Boo ci amee expérience nag, da ngay mën a nekk aide soignant. Loolu yëpp mun na nekk, parce que bu dee Guinée la dëkk, mun na am Croix Rouge Guinée la génnee, parce que Gaspard, boo xoolee yiñ fi lim yëpp, am na tuuti expérience ci wàllu médecine. Ñaara mun na ne soit mu jaar Croix Rouge wala mu jaar feneen foo xamante ne aide soignant la fa def, mais amul diplôme buy wane ne moom il est qualifié. Léegi nag clinique yi mu dénoncé, ñooñu mun na am dañ koo jël, parce que boo nekkee aide soignant dañ lay jël, mun nga def ay bande, mun nga faj, mun nga, comment dirais-je, mun nga nit ki bu amee ay plaies yi nga raxas kiyal ko ko, defal ko ko ay bande et tout ça. Mun nga téyel nit ki ay plateau moment bi nga xamante ne day opérer, parce que ñiy opérer dañuy soxla ñu leen téyel bu ñu soxlaa ciseau këf, bu ñu soxlaa lii, fu ñu gestoo rek fekk affaire bi mi ngi leen jege. Mun na am loolu lañ la jëlee, mais man xam naa ne moom jëlee wuñ la moom pour confier la malade ne la fajal. Léegi nag comme daanu na, mu ne day dénoncer clinique yooyu. Man gëm naa ne clinique yooyu buñ ko jëlee tamit loolu lañ ko jëlee, parce que des fois dañuy manquer personnel. Bu ñu manquer personnel, dañuy soxla aide soignant. Aide soignant bi nag, plateau yi ngay téye, leer na ma ne fil de suture yooyu mu dese, maanaam huit fil yooyu, fil yi ñuy ñawee ñu fekk ci moom, j'en suis sûr et certain dafa téyeloo nit plateau, nit ki ñaw ba pare décider mu jël ko moom denc ko, comme moom day wër après nee na médecine la. Yooyu yëpp mën na ne, damaa supposé rek nag. Waaye moom Gaspard li mu def lii la, lii ma ci wax nii yëpp man maa def samay analyse rek nag. Dama ne leer na ma ne weddiwu ma ne clinique yooyu jël nañ ko, mais dañ ko jël sûrement pour mu defal leen aide soignant, parce que des fois dañuy manquer personnel. Aide soignant comme ñu war a opérer, nga téyel leen plateau yi nga xamante ne mooy affaire yooyu di mel ni forme haricot, ñu def ci matériel yi, nga téyel leen ko, nga xamante ne bu ñuy opérer, bu ñu gëstoo ciseau bi jege, bu ñu fàttee dara du ñu mën a bouger, parce que ñu ngi tiim malade bi, def la signe nga jox leen ko. Loolu de gëm naa ne mën nañ la koo jëlee. Bul daanu nag bëgg a xajamal clinique yu nekk Sénégal, duma ko nangu. Waaye beneen bi may ñëwaat actuellement, mbokku internet yi, moom garde à vue nañ ko, te xam naa ne moom ca kaso ba la jëm, te balaa génn kaso dina wax lu set, parce que moom déjà li mu def rek délit yu grave la. Moom dafa changé, dafa am ñaari nationalité, ñaari carte d'identité la yor. Beneen bi di mbubbawoo lu mu nekkul médecin, te du ba pare mu jël corps bu sensible, affaire médecine, nga xam ne dundu doomu aadama yi ngay fowee, moom la jël, moom ne moom médecin la. Ba pare au lieu sax mu yem ci yu ndaw a ndawaani, comme bu fekkoon ne dafa def boppam faux médecin wala faux infirmier, di band ay góom ak comme li waaja waxoon ndaw si rek, fajkatu góom bi nga doon di kii yooyu sax, ñu ne jëlul ay risque, mais au delà naan day opérer ñi cardiaque bay encaisser 450 000 francs CFA ak ay certificat d'accouchement ak ay lu kenn xamul lu nekk kii yor ko. Moom dafa am fit sax, yow amoo benn diplôme di dugg ci ay cardiaque. Waaye tamit lu jikk njaag, sénégalais yi ñooy njaag. Nan ngay gisee koo xamante ne yow xamoo ko, mu ne la Guinée la jóge? Yow xanaa xamoo médecin yi qualifié yépp Sénégal gi la ñuy ñëw jàngee? Sénégal gii la ñuy jàngee, ñi ci bëri nag, ñi ci bëri. Man xam naa ay Comoriens yu bëree bëree bëri yoo xamante ne Sénégal la ñu jàngee, Sénégal gi la ñu defee stage pour ñibbi seen réew. Te gémmiñu Comorien sama nopp. Comorien bi maa ko posé question, ma ni ko: lan moo tax nga jóge Comore ba Sénégal pour suivre médecine? Fekk dañ koo yóbbu woon village bu sori mu fay defee stage, village boo xamante ne village yu jege Thiès, ñu yóbbu ko fa mu fay def stage. Maa ngi moom ñu tase ci poste de santé boobu noonu, ma posé ko question. Comorien bi dafa baax nag, ndeysaan, bëri jàmm, bëri kaf. Ma ne ko: yow, lan moo tax nga jóge Comore ñëw Sénégal suivre fi médecine, ba pare ñu yóbbu la stage, ñu indi la village bu sori bi? Gis naa ne yaa ngi am des fois ay jafe-jafe, xam naa tàmmoo affaire yii nii. Mu ne ma: Fatou. Ma ne ko naam. Mu ne ma: gis nga Comore, boo amee diplôme boo xamante ne Sénégal nga ñëw jàngee. Ndaw see may wax de, xam naa turam sax, mais du ma ko tudd. Xam naa turam bu baax a baax baax, te su ma xam naa sax ñibbi na Comore moom, te su ma ko nuyu woon fii, bu seetaane émission bi dina xam lu may wax, mais jarul ma koy tudd.
Mu ne ma gis nga ñun suñu ñëwee Sénégal jàng fi ba am fi diplôme mu médecin wala infirmière wala dara ak dara. Ndaw si jigéen la ndeysaan, ibaadu la sax, xam nga ñoom dañoo bari ay jullit. Mu ne ma boo demee foofu doo taxawaalu, da ngay am liggéey ci saasi. Beneen bi aussi mooy dañ lay respecté ndax dañ naan Sénégal nga jàngee, ndax tey Sénégal nga amee diplôme. Mais ndaw si bi mu koy wax dama kontaan, billahi je te jure. Ma ne ko aha, mu ne ma billahi du, mu ne ma duma la ko nëbb. Mu ne ma Comore, mu ne ma fi mu ne nii bu ma ñibbee ak sama diplôme, mu ne ma moo tax damay rey sama bopp, fuñ ma yóbbu ma defi stage damay dem, te fu ma dem dinaa fa am conduite bu baax ba mën a am diplôme mu Sénégal ñibbeeg moom Comore. Su ma demee du ma taxawaalu, damay liggéey. Waa loolu du ndamu Sénégal? Yéen ngeen am réew moo xamante ne yeneen réew yi dañuy ñëw fii pour am diplôme, ndax nee nañu bu ñu amee, ndaw si moo ko wax gémmiñam sama nopp. Ndaw si village biñ ko yóbbu woon fii ci village yu wër Thiès, su ma ko tuddoon waa poste de santé boobu bu ñu dégloo émission bi dinañ dëggal li may wax. Ndax bi may laaj ndaw si am na ñu nekkoon foofu di ma reetaan naan ma yaa mën a laaj, ñun ñii ñëpp yàgg nañoo moom fii musuñu koo laaj, yow nga ñëw di laaj. Ma ne ko faaw ma laaj parce que nitu média la. Ndaw si wax ma loolu, su ma tuddoon poste de santé bi, tudd village bi mu nekk, waa village boobu noonu ñama fa nekkaloon jour boobu di laaj ndaw si, buñ dégloo émission bi nañ xam ne li may wax dëgg la. Waaye yéen ngeen am dëkk bu toll noonu, ngeen gis ab guinéen bu ñëw di mbubboo médecin, yow bu leen yóbbu woon ci hôpital à la rigueur, parce que nag am na ay étranger yu nekk ci hôpitaux yi di liggéey yor seeni ay diplôme. Dëgg la, fii la ñuy nekk Sénégal di liggéey, parce que des fois nga dugg hôpital gis koo xamante ne da ngay xam ne kii du sénégalais, mais mi ngi liggéey ci hôpital bi, loolu d'accord. Mais yow koo xam ne fekkoo ko sa hôpital, këram la toog di la wax médecin la, ngay dem di verser ay 450 000 di tayle sa bakkan comme ça. Yow boo cardiaque kër Gaspard ngay dem, doo dem hôpital principal ne fi yeneen ak yeneen ne fi. Yaa ngi dëkk Grand Yoff, jage principal bay bëgg a dee. Yow nit ñi di dawal di dem ay kilomètres pour dem hôpital principal, di jóge ay ba ginnaaw xawma fan pour ñëw Ndakaaru pour dem hôpital principal wala pour dem Fann wala pour dem yeneen hôpitaux yi nekk biir Dakar. Yow yaa ngi dëkk ci buntu hôpital principal. Noonu laa la exemple bu ma la mën a jox, ndax yaa ngi dëkk Ndakaaru, fi nga dëkk bu soree hôpital principal it du noonu, du loolu loolu loolu. Nga ne ko fa ñukk, wala hôpital Fann wala feneen ak feneen. Yaa nga dëkk Grand Yoff, nga ne ko fa ñukk dem ci koo xamante ne ci këram la nekk, nga koy verser 450 000 soi-disant na la opéré, ngay nangu muy bëtt sa yaram di génne ay deret, te yow wonu la benn diplôme. Parfois ñun ñooy bëgg ku ñu nax, ñun ñooy bëgg ku ñu nax. Sénégal nag réew la moo xam ne ndeysaan ci Yàlla la asu waxoon rek, la asu ne woon dañuy xëy rek guinéen yi génne ñu Sénégal nangu réew mi. Maa ngi koy bëgg a gëm nag, daka daan wax ma koy reetaan, waaye wax jaa ngi bëgg a nekk dëgg nag. Comme nag waa Guinée dañuy ñëw fii di mbubboo ay médecin, di yor ay matériel yi yépp, di encaisser ay 450 000 ci ab sénégalais pour opérer la, te yow gisoo nit ki nekk ci benn hôpital. Guinéen yi nag, Sénégal nag ñu ngi koy bëgg a nangu nag, loolu moom maa ngi koy bëgg a gëm nag. Ah, atus xalaas maa waaru cey Yàlla, ma ne ko cey, waaye moom it de dootu ko defati. Xam naa ne buñ ko yóbbee ca kaso bee dina xam ne jub lu ko waay jëndee jar na ko. Ak réew moo mun a ne, même sa biir réew, moom mii di Z Gaspard Ka, même bu nekkoon Guinée ga mu cosaanoo, yenn yi nit waru koo def, njuuj njaaj ak mbubbawoo loo nekkul waroo koo def. Léegi nag da kii nu ko tubaab di waxee, l'imposture nga doon def, di nga yàgg ci kaso bi bala ngaa génn bay ñibbi Guinée. Xam naa ne buñ la libéré doo fi foree say dàll, Guinée nga jëm. Waaye Guinée ga nga dëkk sax danga leen a war a respecté ba yenn yi waroo ko faa mbubbawoo. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet di sénégalais yi, yeewu leen waay. Billaahi nag yenn yi moom bu ma gisee sénégalais def ko, man duma mere ki ko nax de, moom laay mere. Yow hôpitaux yooyu yëpp wër la, sooy opéré cardiaque doo fa dem, nga ne yeeyaay dangaa dem 450 000. Xam naa Gaspard daa gën a yomb la rek, nga ne xaaral ma dem fa. Waaye bakkan, bakkan ak wér-gi yaram nit dina ci wut prix. Ah, nit de man damaa yaakaar ne boo feebaree, buñ la ne woon yow ay milliards àddina moo lay faj te Yàlla may la ko, xañu la ko, jëlal milliards yooyu yëpp nga def ci.
Te xam ne milliards yooyu boo ko ca deful, yow boo deewee da nga ko fiy wàcc dong, ñu koy xëccoo sa ginnaaw. Kon bu dee Yàlla, bu dee dara jotu la, ba ko fi sa njaboot xëccoo sa ginnaaw. Mais bu dee Yàlla may na la ko, def ko ci, boo wéree nga toog nga liggéeyaat ko. Waaye di nay ba nay sa bopp, di waxaale ci sa wér-gu-yaram ay 450 000 pour ñu faj la, waroon ngaa dem mu opéré la, nga xool sa 450 000 yooyu dina la coûter cher. Demoon hôpital principal wala Fann wala feneen, luñ la fayee ko mu jar ko. Wér-gu-yaram amul prix, bëgg lu yomb baaxul. Ay ca mi ngi noonu, mbokki internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal. Yéen ñi bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas maa waaru, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Mohamed Massamba Thiat, Madama Seck, ay Seynabou Diawara, Basirou Gaye, Basirou Cissé, Mohamed Diagana ak grand frère am Adama, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. En tout cas képp kuy bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di leen remercier bu baax a baax. Sama baat bi ça va, alhamdulilah. Li ngeen ma digaloon pour naa ko naan yëpp def naa ko, lem bi et tout ça. Tey defe naa ça va, tey moom alhamdulilah. Mais nag di leen wax ne bu leen jaaxle, des fois yii mënta ñàkk. Man moom naka jekk grippe mooy sama feebar. Grippe moom defe naa chaque année dina ma dal ñaari yoon wala benn yoon, lu mu gàtt gàtt. Moo tax bu leen jaaxle, mbokku internautes yi. Moo tax ma mun koo gérer, xam naa sama feebar la, daf may dal lu bëree bëree bëri. Mais quand même merci ci inquiété wu beeg ak wax yu rafet yi, merci beaucoup, kontaan naa trop, merci. Xam naa ne daal def ngeen ma seen biir xol, mais nag xam leen ne maa leen raw, ah, maa leen raw de, billaahi maa leen raw. Su ma gisee seeni ay commentaire rek sama xel day dal, ndax damay xam ne yéen a ngi ci jàmm, ndax nag ku am jàmm ku ko tal mooy tala commentaire. Donc ni ngeen may bàyyee xel di ma ñaanal wér, noonu laa leen koy ñaanalee aussi. Merci beaucoup waa Timbi yee ñëpp, maa ngi leen di remercier. Ay ca mi ngi noonu, Debbo moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.